Lii yéen kay xëy tey, ñu ànd ceeg Mouhamed Salimou Ba.
Dal leen ak jàmm. Démb PDS, Parti démocratique sénégalais, waroon na def lu ñuy woowee cérémonie lancement, cérémonie njaayum carte ngir xool naka la ñuy renouveler seen structure yi. Démb lool moo waroon am ci permanence Oumar Lamine Badji, siège Parti démocratique sénégalais ci VDN. Sama naataango ne yaa gis renouvellement wala yow yaa gis njaayum carte? Man gis ma njaayum carte, man am leneen laa gis. Ñu laaj ko moom lan nga gis? Xeex, xeex rek. Waaw, dañ doon kurfeñante, ku nekk di poñe keneen ki di dóor. Loolu moo amoon démb piche la. Ma naataango ne loolu moom doy na waar. Ñu laaj sama naataango L'Observateur lan la gis, mu ne man démb yeemu na PDS daanaka na woon fa woon. Nañu xam dëgg, ndaxte PDS lii dugulet muy def li nu mel, xeex rek yàgg na ci. Waaw, daanaka avant-goût bi ku nekk xam na ko, ndaxte am na ay nit ñoo xamante ni dañoo jàpp ni ñoom foog ñu bokk ci yëf yi, su sinon ñu xëpp ci kaani. Loolu amoon démb. Kii di Bara Gaye dafa jàpp ni daanaka waroon na bokk ci yëf. Gaayam yi dañoo ñëw ñu bëgg a def affaire yi avancé sans que moom mu bokk ci. Gars yi nee ko no, loolu mënul ne, mënul ne, non, jamais, jamais de la vie. Kii Bara Gaye foog mu bokk ci nu mu gën a gaawee, sinon ñu engagé. Sama naataango ne looloo am, moo tax ku nekk di dóor, di saagante, di dóor. Démb sax échange musclé, bombe lacrymogène, ay chaise di naaw. Sama naataango de loolu métti na de démb. Journal Vox Populi ne cérémonie qui vire à la bagarre entre libéraux. Bagarre entre libéraux, waaw. Bara Gaye rebelle na contre waa Ablaye Wade. Bara Gaye, secrétaire général national adjoint parti bi, daanaka dafa rebelle wu, nangul nuñ ko bëgg a def. Sama naataango Laas loolu la wax, les pro Bara Gaye cassent tout. Sama naataango bi di journal Quotidien wax loolu ne waa pro Bara Gaye dañoo yàq lépp. Karim Wade désavoué, PDS renoue avec la violence. Journal Les Échos yokk ni waa Laay Wade yi daanaka dañoo xeex ay minutes yu bëri balaa yëf yi di arrêté. Sama naataango ne démb sax ki di Doudou Wade démb dafa yemu ci Yàlla, ndaxte dañ koy rawale rawale moom ak Woré Sarr, génnee leen ci présidium ji, génnee leen nu mu gën a gaawee balaa xeer yi di jol. Waaye nag journal bi nee na kii di Doudou Wade nee na minimise na. Waaw, lii de daanaka day am ci parti, loolu du garaaw, lii parenthèse la, refermé nañ ko. Sama naataango bi di Laas ne boo moyul de dafa yàqam, ndaxte libéraux yi nee nañ nañ arrêté opération diaspora, looloo gën, ndaxte lii raam ci ñax wi la jëm te wóorul. Sama naataango bi di journal Le Quotidien jël xalimam def commentaire, mu ne ainsi donc le PDS ne change pas. Waaw, na woon fa woon, PDS changé wul. Même ci opposition bi bagarre rek, xeex rek. Nekkoon na ci l'opposition xeex, nekk ci pouvoir xeex, nekkaat ci opposition xeexaat, loolu kese la. Waaye nag man xam naa ci benn commentaire boo xamante ni jàpp naa looloo waral li nu mel démb. Sama naataango ñu laaj ko lan moo tax, mu ne xam nga naan xam nga dañoo ne Karim Wade daanaka mooy numéro 2 ci parti bi. Nañu xam dëgg, nekkul numéro 2, en réalité mooy numéro 1, ndaxte moom mooy nekk fu mu nekk di commandé, di ne def leen lii, teg leen ki, génne leen kële. Looloo am, loolu rek moo mënoon am. Sama naataango ne lii de moom doy na waar, soppi moom soppiwul, soppi du musa soppi nii rek, violence rek. Sama naataango bii di journal Source A ne daanaka nañu xam dëgg, démb moom catch moo fa amoon. Xaa catch, xam ngeen catch, sport boobu, xeex rek mooy catch. Ñu wax ci Libération mi xëy wax ci bus Dakar Dem Dikki. Sama naataango ne daanaka bus yu bëri mënuñu daw ndaxte amuñu carburant, gasoil. Usagers yi ñiy war a dem ci seen liggéey yi daanaka mënuñu dem ndaxte oto Dakar Dem Dikki nekkul ci yoon yi. Sama naataango ne lii de scandale la, scandale la milliard. Ma wax ne leen tey jii lan moo waral li nu mel la. Sama naataango lan moo ko waral? Mu ne man de lu ma jàpp mooy Dakar Dem Dikk marché la boo xamante ni daf ko bëggoon jox Vivo Energy. ARMP ne net net, jaaral yoon, jaaral yoon, man du ma la nangul li ngay def noonu, foog nga jaar yoon. Looloo tax mu cassé marché boobu la. Fu mu toll nii nag amuñu essence, moo tax kon sama naataango ne ah léegi de moom bu yeboo nga wuti car rapide wala leneen moo gën. Sama naataango bi di journal Observateur wax nag ci enquête ci wàllu poche de transfusion sanguine yi. Daanaka am na ñu bëri jàpp nañ ni problème am na ci wàllu poche de sang yi, ci lu bëri day manqué. Sama naataango ne man bu dee Yàlla tama, man mënuma la wax circuit bi lan la, circuit transfusion sanguine, poche de sang yi, man mënuma la ko wax. 80% des poches de sang délivrées, perte de traçabilité, daanaka doo xam fu mu jëm, dañ lay prélever rek xamoo fu mu jëm, daanaka leerul. 3,6 milliards de francs CFA yoo xamante ni daanaka itam loolu tamit xamuñu naka lañ koy utiliser. Ci ay poche de sang yu bëri kenn mënu ko utiliser ndaxte dañuy am jàngoro tooke, kon kenn du ko transfuser. Moo tax kon daanaka bokk na ci lu tax deret manqué. Sama naataango L'Observateur waxaat nag ci jigéen yi am barbe. Xam nga loolu bëriwul, waaye nag am na ñoo xamante dañoo am barbe comme góor. Sama naataango ne loolu moom métti na de, waaye nag Yàlla moo koy maye, bu la mayee nga xam ni loolu la la may. Sama naataango laaj nag ñi ko am. Kii di Mantouré, conseiller communication fële ci Sénélec, kooku ne ah man de loolu bokk na ci lu tax daanaka jafewoon na lool pour ma am doom. Beneen étudiante bi ñuy woowee Mariama Bari moom itam ne man de daanaka tiitoon naa ci ndaxte nit ñi dañ may ragal. Am na ñoo xamante dañoo ne boo amee loolu de daanaka préparé léegi nga dee, préparé de ndaxte léegi nga dem di nga dee ci ndaw. Loolu sama naataango ne daanaka loolu yëpp ay excès d'hormone mâle mooy waral li nu mel. Ñenn ñi nag di ko jaboliye. Journal Record wax nag tey jii Ci Aliou Cissé gannaaw bi mu nekkee kon entraîneur Lions yi. Naataango ne ah, man de mun naa laajte benn question: ndax dañoo war a brûler kii di Aliou Cissé? Am na nag ñoo xamante ni dañoo jàpp kii di Aliou Cissé dañ ko war a renforcer, wutal ko yeneen technicien. Am na ñoo xamante dañ ko war a jëlee foofu ndaxte amul niveau bi. Waaye nag sama naataango nee na ah, léegi de question bi baa ngoog, te lu ñuy ŋawti ŋawtee ci sélectionneur bi bëri na lool. Stade Quotidien ne am na nag ay match yoo xamante ni yu nar a neex la fële ci Europe, diggante Everton ak Liverpool, City ak Arsenal, Inter ak Milan. Man naataango ne ah, trois gros chocs en Europe, loolu daal week-end bi nar na neex. Ñu jeexal ak sunu làmb. Kii di Gaston Mbengue, sama naataango dalal na ko, laaj ko ci mandat CNG. Nee na ko fin de mandat CNG, noo gisee Alioune Sarr, dañoo war a renouveler wala dañu war a bàyyi mu dem? Mu ne man du man may téye loxo Alioune Sarr ne ko toogal toogaatal, jamais de la vie. Mu leer nañ. Jërë ngeen jëf.
Savon de Marseille Alphé, seen kénkéeri AAD Abdou Alima Diop.